Liggéey président fen moo ci nekk ba mën a ñu jël ko tubaab Samba Boy bu tudd Frank Timis ànd ceeg président de la République. Rapport de présentation boobu nga xam ne moo mën a indi loolu, dañ ca fen yóbbu ko ca conseil des ministres. Waaye li am solo mooy tey nañu gis ne fen nga ca, bind nañu président de la République ne ko ah jógal, ndax am na loo xam ne def nga ko, jël contrat maanaam pétrole Sénégal jox ko saay-saay bu tudd Frank Timis jóge bitim réew, Samba Boy boo xam ne xamul dara ci liggéey bi, dina ci jot ay xaalis yu dul jeex. Alassane wax na ko sànq, signé BP rek indi na ko 137 milliards de francs CFA. Xool leen man la alal bu noonu doy day ne ko jógal, ndax lii de am na ci, waaye 3 at ca gannaaw defu ca dara. Tey lay soog a ñëw nag ne nañu indi enquête. Mais ñun loolu la ñu yàkkamti Adiya Taala, loolu la ñu mës a laaj. Waaye nag enquête bi na doon enquête bu mën a génnee li tax ñu jël pétrole ak gazu Sénégal, nga xam ne bu fekkee ne Sénégal suba nar na naat ca lay jógee, bu fekkee ne coono bi Sénégalais yi nekk mën na wàññeeku ca lay jógee. Pétrole bii nga xam ne jëbbal nañ ko Frank Timis ak ñi mu àndal, dañ ko wax nag mu leer, ak ñi mu àndal, ndax du moom kenn. Waaye ñu mën a xam lu tax ñu jox ko ko moom, ñu jox ko ko ci yoon boo xam ne méngoowul ak suñu loi, suñu réglementation. Bu ñu indil enquête boo xam ne dañuy topp naan document bi kan moo ko génnee, lu tax ba warutoon a génn, ak document boo xam ne président de la République ci boppam moo ko laajte 7 at ca gannaaw, mu naan dédikkagul ci moom. Ah, document boobu yéex na de, te ki ko defar maanaam mën naa yàq, mën naa wax ne 100 mètre doxul digganteem ak bureau président de la République. Yaakaar naa ne leer na. Bokk naa ca woon ca gouvernement ci kaw oote Pape Sarr wax na ko sànq, la patrie avant le parti. Loolu laa gëmoon man, loolu moo indi ma ànd ci kii Thierno Alassane Sall bokkoon na ca, mën naa ko ca lool, ndax loolu moom itam la jiitaloon. Waaye nag ndax ne ñu dëgg la, man de bu ma xamoon ne lii mën na am, kon Macky Sall du ma ànd ak moom jamais de la vie. Bëgg a liggéeyal sama réew moo indi ma nangul ko loolu, nangu ko, nangu nekk ci gannaawam, nekk premier ministre di ko dimbali ci liggéey bi. Waaye Macky Sall te taxul ma jóg de, jamais de la vie. Waaye bu ma génnee nag ba gis ne def nañu faux, nax ñu nax conseil des ministres lëm ci kaw lii ma leen di wax, ah bu boobaa dinaa bind wax ko. Loolu moom foog mu am. Ah, procureur bu ñu ooyee moom, ah yaakaar naa ne mën naa wax ci turu ku nekk. Ñun yàkkamti nañu dem ca moom wax ko liñ ci xam. Waaye bu yéen ñi na ngeen di déglu bu baax. Li ñu soxla mooy haute trahison bi, kan moo ko indi, fan la jógee, naka la mënee am. Waaye toog naan document bi génn na, rapport bi génn na, warutoon a génn, ci ñun la waroon a des, ñu làq ko wala ndax door nañ ko tey. Décret yi nga xam ne ñoo tax contrat ba Ablaye, ndax nag ñun dañuy wax dëgg, ah Macky Sall lu mu deful moo moo dinañ ne defu ko, waaye Ablaye Wade li mu def dina moo ko def. Contrat bi am, contrat bi laa wax de, Ablaye Wade ak Karim Wade ñoo ko signé diggante état du Sénégal ak Petrotim, loolu day leer. Waaye décret bi nga xam ne moo mën a tax contrat boobu ñu mën ko jëf, Ablaye Wade ak Karim Wade, Ablaye Wade sax moo ko war a signé, ndax décret la, président mooy signé décret. Xëy na signé na ko, loolu am na itam, waaye demut Li indi contrat bi ñu mën ko liggéey, li indi contrat bi indi suñu pétrole dem ca loxo Frank Timis, loolu mu ngi jógee ci décret bi Macky Sall signé. Moom la, du keneen.